I don't care nu ma neex laay waxee.
Non, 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 ba midi.
Dama ne Dara réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Dara mënul changé bu Ma teg sa kanam.
amul suba. Wallahi Li nga wax amul.
Benn ngi noonu. Daan bi
Mënoo maa daan si àddina wala déggoo ma eh. Man Bakary du ma ñooñu de.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre.
Sa Thiès dafa am safara.
Ci loo nekk?
Waaw, man maa ngi nii ci kawam.
Depuis le 6 juillet bu léegi gisuñu la. Gars yi ñu ngi wax sa combat, maa ngi lay gis ci live yi, tëkkonte bi bari na, fa nga bëgg a jëm mer naa metti, sa morom yaa ngi fi, fan nga bëgg a dem ci làmb?
Waaw, fi ma bëgg a dem mooy yegg fu sama morom yeggul rek, ndax làmb moom mbaxalu xeer la, njëkkata sóor de taxut mu jëkkata ñorle. Li am solo nag mooy ku ciy wut lu nooy mën ngaa toog sa kër. Man moom damay fekk li fi ñëpp bàyyi, ma ne nañ ma ko jox.
Léegi ku fi ñëpp bàyyi, koo bëgg a jël?
Waaw, am na fi mbër mu fi nekk de boo xamante ne moom day léewtoo di mat nii rek di jëmale suba.
Nu mu tudd?
Man ragalu fa li may wax de, Lac de Guiers.
Kan?
Lac de Guiers na ñëw ñu bëre.
Ci victoire la, ay victoire la tegale nag.
Non, na ñëw ñu bëre.
Lac de Guiers daan Boy Niang, daan Siteu, daan Papa Sow, barki démb jaay mu ne Ada Fass, nga ne day mag si nil.
Yàlla na ko Yàlla suturaal, defal ko jàmm. Du ma fi nekk di ko limal lim def ak lu mu deful, mais làmb du maas, dabante la.
Est-ce que yow dem nga Lac de Guiers?
Waaw, mais nañ xool rek, loolu mu ngi suñu kanam, ñii àtte ñooy xool.
Ndax Lac de Guiers dafa am barrage, am na ay barrage yu bëree bëri, te am na barrage yoo xam ne bëree goog ñoom Alioune Seye 2 mi ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi.
En tout cas daal booy, sama choix nga ma laaj, wax naa la ko. Bu paree pour bëreeg man, pare naa pour bëreeg moom. Kanta barrage am ak affaire yooyu, man aw ma problème mu ay barrage ak ku may baare. Man su ma bëggee jër dara, nit mënul taxaw sama kanam di ma baare. Wala danga ma
Jël Lac de Guiers, boo bëggee jël Lac de Guiers, Alioune Seye mooy taxaw ci kanam ne la kaay.
Kenn mënul taxaw sama kanam ne danga may baare. Ku ma baare ma sëq la sànni, nga naan ma baare. Waaye kan moo ñeme taxaw ci kanamu général naan yaay baare pour diw?
Alioune Seye 2 ñeme na ko. Alioune Seye 2 sax, est-ce que ñeme nga ko?
Yaa koy wax booy, yaa koy wax. Kenn du jàkkaarloog général naan maay baare diw. Ku ma fa fekk ma soxla Lac de Guiers nga dama lay baare, may sëq sànni.
Sànni yombul de.
Sànni, man ku taxaw sama kanam ma sëq la sànni. Buy yomb day yomb ci man, ndax man mi koy def day yomb ci man, mais ci keneen la dul yomb. Góor bu ma maaseel jamono ci làmb maa la mën.
Loolu lu yomb na.
Waaw, du lu may wax booy, dama fay def li fi gars yi def de. Ñi fiy coow ay champion du monde ak champion d'Afrique ak affaire yi ñuy wax nii, man dafa am fu ma jaar. Boo déggee ni may waxee sax nga xam ni damaa tooy te entraînement ma ko yóbbee. Dama reprendre samay entraînement, commencé ko ci accéléré di ko teg, affaire yi wan ma boppam. Ma tooy, ku saison di tëj ngay entraîné ba tooy, bokkul ak ñoo xamante ne dañuy toog di xaar ba am combat naan dañuy liggéey.
Dañuy xaar ba am combat soog di liggéey.
Moo de, mais ñun defuñu loolu, ñun dañuy liggéey.
Waaw, ndax neexul ba neexul, mais saison bi passé nag marqué na ko, ndax dafa ñëw novembre daan jëm ceeri, 1er janvier mu daan Forza, 6 juillet mu daan Gora Sock. Ndax gars yi ñu ngi wax naan ay meilleur lutteur, ñu ngi laam-laamee meilleur lutteur ak yooyu noonu. Non, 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 am na ñu naan Franc la, ñu naan général la, ñu naan ñeneen ñeneen. Kan mooy meilleur lutteur?
Booy, déggoo li ma la wax sama biir wax xanaa, góor bu taxaw sama kanam maa la mën. Bu ñuy xool nag meilleur lutteur, loolu ñiy atte ñooy atte, mais en tout cas def naa fi loo xamante ne man buñ ma joxul première, leneen lu ñu ma mënta jox bugguma. Su ñuy tànn meilleur lutteur laa la wax, buñ ma joxul première, buñ ma woo naan ma général kaay ci nangam, bugguma.
Mais est-ce que duñ ko jox Franc?
Waaw, déggoo li ma la wax, man buñ ma joxul première comme mënti doon ak lu ñu mënta organiser, buñ ma woo, man bugguma.
Ah, mais noo mën a njëkkee première ci kaw Franc?
Waaw, mais loolu yéen a koy wax.
Franc mi daan Ama Baldé 16 février, daan Eumeu Sène 3 août.
Waaw.
Benn saison mu def mu tegal la ci ñaari VIP daan leen.
Man ñaata combat laa daan? Man ñi ma daan duñu ay VIP.
Non, ñu ngi daan ay VIP la, mais tamit Eumeu Sène nag wax dëgg Yàlla ko daan.
Waaw, mais tamit Waaw.
Dem ceeri nga daan Forza. Gora Sock.
Waaw.
Waaw, kee daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène.
Waaw. Léegi yow bu ñu doon calculer ci kum munti doon tey jii nii, muy championnat ak muy champion du monde, ak bu ñuy xool ci lan la ñuy xool? Ci biir rëy, bu dee ci football, ci biir rëy yi nga dugal la ñuy xool wala ci nombre de bii la ñuy xool?
Bii rëy dañ ko ci xool, nombre de bii dañ ko ci xool, sans départ rek.
Kon yow xamoo li ngay wax, demal jàngiwaat sport.
Football.
Kenn football suñuy tànn meilleur buteur, kenn du ko natt ci bii yu rëy.
Ci ñu koy natt?
Ci ko ëppale bii.
Waaw, ëppale bi, waaw.
Ok, kon nag làmb tamit boo tollee gars yi yenn ñi catégorie bu ñu koy natt fa lañ koy natt. Man du ma poids léger de, man poids lourd laa. Man damay peser cent nangam kilo. Du ma fi wax sama poids ndax am na ñoo xamante ne ay ceddo lañ, da ngay wax sa poids normal ñu lay mooy loolu noonu, mais en tout cas góor gënumaa diis ci làmb ji.
Yàpp la.
Waaw.
Mais da ngaa boole ñaari sport yoo xam ne dafa différent, football ak làmb nag dafa bokkul nag.
Non, non, football lan la ak làmb?
Yu rëy nga wax.
Waaw, léegi football ak làmb moo tax ma ne la non, non, lépp boo xoolee ci sport, saa bu ñuy calculer ba war a diviser ba war a tas, ñu xool ñu ëppale ak ñu ëppal, ci lan lañ koy xool?
Mais.
Parfois tamit dinañ xool maanaam jël yu gën a gaaw ak jël yi ni mbëri daanee.
Man boog ba may def waa déglu ma expliquer. Man ba may bëre ay tournoi chef de l'état di bëre mbapat, dañ doon xool ñun nombre combat yi ñu bëre.
Waaw,
Saison yi dañuy ñëw toog, buñ ne catégorie poids léger indi catégorie poids lourd, catégorie poids lourd yi ñu xool ñan ñoo ëppale ay combat, ñu tànn ci meilleur lutteur.
mais dinañ xool tamit jël bu gën a gaaw, gaawaay bi tamit dañ ko ci xool de.
Non, jël bu doon jël bu gën a gaaw moom, xoolal nañ xool fii am na fi mbër yu fi daan ay jël yu gaaw yoo xam ne buñ ko recherché woon léegi léegi kon ñoom lañ koy jox. Lu leer laa la wax, bu fekkoon nañuy xool mbër jël yi fi gën a gaaw, am nañ mbër yoo xam ne dañ naan arbitre naan prip ñu daw paquet la mu jeex. Bu ñuy xool nag combat yu neex, Modou Lo bañ ko fiy jox meilleur lutteur ci combat bu rëy bi mu bëreek Eumeu Sène lañ ko joxee. Yaa ngi may dégg? Zarko ba muy bëreek ak kii nu mu tuddati, ba Zarko ba muy bëre dafa tegle benn saison daan aada ñaabu ndaw xaw ma ak Ada Fass, ñu xool nombre de combat yooyu joxe ko.
Ñaabu ndaw jën kay waaw.
Comprendre nga? Kon nag am na ci loo xam ne kenn du ko natt ci jël bu gaaw ak bu yéex, dañ koy natt ci nombre de combat yi nga bëre.
Kon su ma la déggee yaay meilleur lutteur, buñ la ko joxee yow la, buñ la ko joxul yow la.
Loolu suñ ma ko joxul man du ma ci werante, ndax miin naa ko, jël naa ko deux fois, amatuma ci problème. Man roi des arènes la opté pour doon, te ku ko mënti yor bu ma la fekkee foofu dama koy nangu ci say loxo.
Ki nga yor kay xam nga ko moom, mënoo ko.
Waaw, instant mu ngi ci combat, mu ngi ci combat, xam nga saison bi day soog a ubbi, ki ko yor mu ngi ci combat. Non, mooy loolu.
Non, du saan kooku baax na, kooku romb nañ ko.
Ah
Ga sa waay daa wax Doudou Sané nga fas sa kanam.
Non, kooku romb nañ ko, duñ koy maye, kooku dañuy
ah
Non, defal ndànk.
moromam. Non, kooku duñ ko wax si làmb ji, baax na.
Non Bamba,
Ñun Lac de Guiers dañoo ñu bëri.
kooku mooy kan?
Xaw ma ko, kooku ku ngeen bëgg a xamuñu turam, jarul sax ñu ko fi wax. Non, kooku xamuñu ko. Non, baax na. Non, kooku baax na, baax na, kooku baax na. Ñun ñu ngi nii ñuy xool si kanam. Waaw, nice.
Doudou Sané rek, Doudou Sané sa wax rek nga fas sa kanam.
Non, bàyyi wax kooku, soxla ñu ko foofu. Non, soxla ñu ko foofu.
Ku lu mbër bu nekk fii si làmb ji, général Malika moo la dàq wàcc si tànk yi njóg te Doudou Sané daf ne kuy Baara Mbay mënuma daan xaw ma lan ak lan. Loolu bu pour Sénégal yi xam kan mooy général Malika, nañ dugg si Ndefleng yi wala ñu dugg si làmbu lit séeréer yi, ñu xool ndax am kii moo Doudou Sané kan moo dàq njuug. Darajay Muhammadu Rasulullah. Baay, gis nga dëgg, gis nga gémmiñ bu waxul dëgg day wax la fa des.
Ban moo war a gën
ceebu jën, ceebu jën Penda Mbaye,
Ba dañuy dégg ji wax.
fecc ceebu jën ngay génn.
ceebu jën booy dañuy ndekki ci booy dimbale ñu.
Waaw, toogal toogal toogal, yaa
Waaw, waxal waxal ba gaaw.
ceebu jën kañ ngay génn?
Ceebu jën Penda Mbaye, saison bi dañ gis lépp, dañ gis musical, dañ gis ceebu jën, xam Baara Mbaye lañ indi gars yi di wax ceebu jën Penda Mbaye, loolu gars yi fàtte nañ ko, dama koy indiwaat.
Mooy sa fecc boo koy ba benn nga tëb. Mais defal ndànk, live nag gis naa la yaa Gris numéro 2 gaa yooyu noonu. Gris 2 tamit daa xoo ko de, champion la, benn défaite la am.
Waaw, non, bëréew ma ak moom.
Ci foo ko teg?
Neex ma, sama choix la.
Da nga koo raw.
Foo ko teg nga ma laaj wala sama choix la. Ok, mën na maa ëpp victoire, mën na maa gën a baax palmarès, mais sama choix la, bëréew ma ak moom.
Ah mais champion la, benn défaite rek la am.
Waaw, man bëréew ma ak moom, amul problème.
Yéen kon benn adversaire moom nga cité muy la dëgër.
Doon roi des arènes. Waaw, kase seul.
À part la dëgër, sa morom yi fi nekk
Waaw, ma xool rek, bu xawee nooy ma bàyyi fi, bu xawee dëgër nag ma xool nu ma koy maintien. Mais actuellement nii benn mbër laa visé, te su ma dajeeg moom sax muy dof dof lu ma songu ko.
nag moo ko song.
Wóor na yàlla naa ko songu.
Boo ko songee doo ci jëlal loo neex.
Bu ngeen déggee ni Lac de Guiers ak général ñu ngi jàppante, bu mu leen bett.
Tegale victoire daal neex na amee da ngay tegale victoire di
Waaw, mais de man non, yàlla nañ yàlla dolli sutura. Bu fekkee ndama ñuy teree wax, ñun yàgg na noo am ndam, min na ndam, mais dañoo toll ci làmb foo xamante ni ñi fi nekk mënatuñ ñoo bañ. Où est le problème? Ñu génnee ci làmb ci benn 4 personnes, 6 personnes yooyu, plus de 6 ans, 7 ans jëm combien d'années? Modou Lo mi roi des arènes sax wan na leen yoon bi, taw na wan leen commencé jël booy yi. Kon ñoom war nañoo matir màgg ci benn côté.
développé na.
Waaw, wala boog Xaadim Anta nañ waxante dëgg waaye.
MMA bi gisoon nañ la ci.
MMA bi waaw, rendez-vous le 15 novembre doy na, dañoo xiif ndekkee guñu le 15 novembre yeggaguñ ci comme instant yi bàyyiwaat nañ CNG mu dem, dañuy ñaanal gars yi rek ñu yeggale.
Am nga ci fédération bi nag, fédération bi CNG
En tout cas ñun miinaguñ fédération, te bu fédération waree ñëw nañ ñu expliquer nu fédération di doxee rek. Man loolu laa ci am nañu may ko expliquer. Aussi itam di ñaanal CNG bi jàmm, di ñaanal président Malick Ngom.
Malick Ngom daal bëgg mu toog.
Malick Ngom jàmbaar la, ndax làmb ku yokkul yaa wàññi. Malick Ngom mu ngi yokk, nañ ko bàyyi mu doxal tuuti sax ñu xool bu fekkee CNG bi doxul ñu changé ko dem xool quoi.
Jàmbaar la, mi ngi jàppale mbër yi,
Mu ngi jàppale mbër yi, jege na mbër yi aussi tamit, xam nga mu ngi partagé ak ñoom, te doonul nit koo xam ne day koy ger. Te am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne ku jaar ci suuf neexal leen yaa leen moom, te moom doxul ci loolu.
kenn du ko neexal.
Kenn du ko neexal, soxlawul neexalu kenn.
Dëgg rek, dëggay dëgg.
Man dama ànd ak dama ko fekk bëre simple, ñu ko daan dundandoo, muy toog table ku oyof la quoi. Te vraiment nag waaw, jaadu na mu am fi lu ne quoi, ndax nit ku baax la vraiment. Di ko ñaanal rek yàlla dolli ko sutura.
Kon daal fédération xamoo ko yow.
Non, comprendre ma ko, fédération ci football lañ ko xamee, ñun mbër yi xamuñu fédération, moo tax mooy loolu. Aussi tamit di nuyu borom place bi ñu fekk fii, Balla, di suñu xarit, di suñu waaye, xam nga vraiment tamit xam nga def lu mel nii ci place bi, di wax gars yi ku bëgg a fexlu rek, ku bëgg soulager na ñëw géeju Malika. Boo dugg see rond-point géej rek sa gauche ngay jàdd, xam nga Boo fi ñëwee am na lépp quoi, da ngay soulager, da ngay toog waxtaan, da ngay jël verre, da ngay am vie bu baax, bu noom bu mool.
Ana àll ba ñaax?
Waa àllu ba ñaax.
Benn waaye Xaarim Kanji moom nee na ma général Malika bu defee hymne national bu ne àll ba ñaax rek moom loolu.
Waaw, seen Ñun foofu dañ fa daan mbapate.
noonu nga koy limee.
Waaw, barki yeneen bi, gox bu neex la nag vraiment. Di nuyu waa àll ba ñaax bi yëpp aussi, di nuyu suñu yaay booy mère Fatou Doumbouya, ndax vraiment génn na lu rëy ci àll ba ñaax, ndax maire la boo xamante ne ndeysaan tax na ñoo xamante ne ci ay nattam lañ amee jabar, tax na ñoo xam ne ci ay nattam lañ amee salon, tax na ñoo xam ne ci ay nattam lañ voyagé. Vraiment maire boobu tamit bokk na ñu yëkkati àll ba ñaax, muy maire Fatou Doumbouya. Dem na ba am fa marché, ñu koy wax marché Fatou Doumbouya. Aussi tamit nag kon ñu ngi leen di ñaanal ñëpp, di ñaanal waa Boune, Kër Massar, àll ba ñaax, montagne, Mbëbës. Boo déggee Mbëbës sa xel ci lu muy dem. Waaw, ñàkk ñàkkarob, Tivaouane Peulh, Daaru Cubu, Bambilor, vraiment di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaane ñëpp, aussi di nuyu gars yi nekk ci diaspora bi. Jàmm ci yow.
I don't care nu ma neex laay waxee. Dama ne xoolal réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Dara mënul changé bu Ma teg sa kanam.
amul suba. Wallaahi Li nga wax amul.
Benn ngi noonu. Daan bi
Mënoo maa daan si àddina. Wala déggoo ma eh. Man Bakary du ma ñooñu de.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Sa Thiès dafa am safara.